Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Tey ñu ñëw tey ci 33e thème bi. Tey nag dafay wax ci bu fekkee yow imaam dala doon jiite, mais yow mi ñuy jiite yaa juum, nan la nga koy réparer? Ndax imaam moo koy gàddu wala yow yaa koy gàddul sa bopp dem lijjanti ji ko? Loolu nag lu ma ta xam la, ñaari pàcc la. Bu dee da ngaa juum ci sunna wala da ngaa juum ci farata te fekk dañ lay jiite. Moo tax mu ni njëkk a wax ne wasax u maamumin, juumuk maamum mooy ki ñuy jiite, la iqtidaa yi faroy ga mooy fekk moom dañ koy jiite daal, yaxmiluhu dana ko gàddu al imaamu imaam ba. Su fekkee da ngaa juum ci lépp loo xam ne da doon waral lu mel ne ay sujjóot ba'da salaam wala xabla yooyu, loolu imaam moo koy gàddu, c'est-à-dire nga juum ci sunna. Loolu kon leer na, loolu moo amul benn teqale. Boo juumee ci sunna rek, nga fàtte woon ay allahu akbar wala leneen yu mel noonu, imaam moo koy gàddu. Waaye nag su fekkee ci farata nga juum moom, yaa koy gàddul sa bopp. Moom lañ bëgg a tàmbalee leeral nii. Moo tax mu ne xayru jaay ndere lu la nga xam ne dafa dikke, koo xam ne dafa dikke boog bi naq si fardin ci wàññi farata min salaatihi ca julleem ga. Kon nag bu boobaa falaa yaxmiluhu du ko gàddu de al imaamu imaam ba anu ci moom, anu walif ko mus jalaa lu mu mënti doon. Neen nag su fekkee da ngaa juum ci farata moom, imaam du la ko gàddul, yaa koy lijjantil sa bopp. Comme yaa ko war a lijjanti nag, déglul ñu leeralal la ko bu baax a baax naka nga ko war a lijjantee. Mu ne wayn saxaa ndeem juum na aw xiiqa wala gàllankoo def ko man ka nga xamante nii xadi tasa roy na, mooy dañ koy jiite rek, aw annahu wala naka moom daal naasa gëmmentu na ani rukkon walif rukkon, waxuwate moom moomee nga xam ne lii moo ko dal fi salaati mu ngi nekk julli goo xam ne xayrul ula nekkul ci rakka bu njëkk ba. Kon dafa xukmuhu atte ba mooy lam war a def, xukkumay ni ñaari atte la xindoom fa ñoom jalaa feeñ na. Nee na ki nga xam ne dafa juumoon ci lu mel ni rukkon, moo xam dafa xatoon ba mënul gaaw rukkon, imaam rukkon raw ko, wala dafa xawoon gëmmentu ba imaam rukkon raw ko, nan la war a def? Mu ne su fekkente ne nag dafa nekk ci rakka bu njëkk bi, boobu moom yomb naa lijjanti. Boobu moom danga naan day bàyyi rakka boobu rek, daal di kabra dugg ci julli gi ànd ak imaam comme si que day doogee dal dab imaam. Boobu moom yomb naa lijjanti, noonu rek ngay jàpp jàll. Waaye nag wax ji mooy fi mu la ne am na fa xukmu xukkumay ni mooy su fekkee nag yow léegi bi mu lay dal da nga nekk ci ñaareelu rakka wala ñetteelu rakka wala ñeenteelu rakka, nan ngay def? Mu ne nag fa in raja ndem yaakaar na an yudrika mu dab al imaama imam ba xubayla rafi rasin njëkk ci siggi ca loolee mu nekk, yaa xulaamu yow ngóor si, min sajdati saani ca sujootub ñaareelam ba, kon nag fal yarkaa na daldi rukkon wal yalxaq te mu dab al imaamu imaam ba, kun na nga nekk mu tabi andi aji topp. Bii mooy kon bu njëkk bi. Mooy xam nga imaam, am na imaam yoo xam ne ndeysaan seen julli dafa diib lool, boo yàkkamte sax doo mën a ànd ak ñoom. Mu ne nag su fekkee kon dafa rukkon raw la, mu wóor la ne imaam bi kat julleem mën nga rukkon ba fekk ko ca ñaareelu sujjóot ba laata mu cay siggi, kon dañ naan da ngay rukkon daal di dem sujjóot fekki ko ànd ak moom. Loolu kon leer na. Léegi nag beneen bi mooy subhanallah subhanallah amma ida lam yatmaa, su fekkente ne xemmee mut, mooy yaakaarul rek ci maanaami idrakahu dab imaam, kon de tarakahu na ko bàyyi, mooy na bàyyi rakka boobee, summa tabaa topp mu topp al imaam imaam ba. Mooy kat xam nga ne imaam bi moom julleem gi daanaka daa xaw a gaaw lool, day bëgg a gaaw julli rek daal di dem liggéey wala mu dem wuti xaalis wala leneen, wala moom daal julleem rek gaaw na noonu. Kon nee na nag da ngay bàyyi rakka boobu daal di nag dem continuer topp imaam fa mu nekk, nga bàyyi rakka ba. Moo tax mu teg ci ne summa qada topp mu fay mawdiha ca bérébam ba, ba'da salaami imaam yi ci ginnaaw sëlmal imaam ba, rakkaatan rakka uxra bu di beneen, yaa wulaam yow ngóor si. Comme nag rakka boobu moom rukkon raw na la ci, te farata kenn du ko remplacer ci sujjóot, te wax nañ la tamit imaam du ko gàddu. Kon su imaam jullee ba sëlmal, xam nga mu ne woon julli ñeenti rakka, da ngay jàpp ne yow ñett kese nga am, nga indiwaat beneen rakka, nga indiwaat beneen rakka, léegi doo koy am ñeent, mu daal di jeex. Waaye nag doo sujjóot ba'da salaam ndax dangaa yokk ak déedéet. Dina ko wax ci kanam, mais dama koy teel a waxaale foofu noonu rek, parce que am ñoo xam ne seen xel yi day anticiper. Macha Allah, yal na la Yàlla gën a neexal sa xel mi.
Doo sujjoot ba'da salaam foofu, da ngay indi rakka ba rek daal di ci pare. Mu ne nag wayin saxaa, ndem juum na, ani sujjooti ci sujjoot, zuntisa boroomuk roy, aw annahu wala naka moom daal duxima xataleef na ko, aw xad naasa wala mu daal di gëmmentu, xatta idan taxala ba mu xatta xatan taxala ba mu toxu. Kan moo toxu? Imaamuhu, imaamam ba. Ba mu toxoo fan la jëm? Ilaa rakaatin, jëm ci rakka uxra bu di beneen. Kon nag sajada day sa nuñ koy wax sax, sajadahu sujjoodam ba mustaajilan mbir mu aji gaaw. Dafay wax loolu foofu ci waxin wiñ ko mën a jàppee mu leer. Su fekkente ne imaam daf la rawe ab sujjoot, waaye gaaw na ba toxu dem ci beneen rakka, dañuy xool su fekkente ne wala balaa ma koy wax ma firi bind bi. In raja, ndem yaakaar na, lan lay yaakaar? Darkahu ak dabam, xabla rukon yi ci njëkk rukon, xulima boobu xameef na ko. Way laa ndéem déet nag, fa kamaata xaddama nekk mu wéye woon. Lii mooy lan? Mooy imaam bi toxu na, sujjoot na ba jóge ci sujjoot bi mu nekkoon, ba jug dem di jàngi faatiha ku saar. Su la wóoree ne mën nga def sujjoot bi mu la rawee, daal di jug dem fekki ko fa laata muy rukon, kon danga koy def, maanaam da ngay sujjoot jug dem fekk ko. Su la wóoree ne nag balaa ngay sujjoot bay def li ngay def, moom jugewaat na ci rukon ba dellusiwaat, kon da ngay jug rek dem direct fekki ko, ànd ak moom. Soo paree nag nga fay benn rakka. Lu tax? Parce que dangaa bàyyi sujjoot ci rakka boobu. Kon xamal nag doo sujjoot tamit après ay ba'da salaam ak yu demee. Moo tax mu ne waay suma qada, foofi xam ne fay na rakkaatoo rakkaam ba, fala alay déet di ko war an yasjuda mu sujjoot fii fi maa ci la nga xam ne nuqilaa toxaleef na ko. Lii mooy li ma doon wax léegi te naan dinañ ko indi si kanam. Su fekkente ne imaam maanaam raw na la ci rukkon wala sujjoot, nga remplacer rakka bam la ko rawee ba pare, kon nag léegi doo fa nekkaat di sujjoot ba'da salaam wala yu demee noonu, da ngay fay rakka ba rek dal di cay pare. Loolu mooy bind bii. Waaye nag mu def ci benn exception, mu ne illa bi sakkin, ndere nga nekk da ngay sikk sàkk fi rukkon ci rukkon aw sujjoot wala sujjoot fay noonu naka moom, kon bu boobaa yes dafay sujjoot ba'da, ba'da mooy sujjootu ba'da yaa murid yow taalib. Mooy nag nga nekk di sikki sàkk ndax yow bi imaam rawee ci rukkon bi wala mu raw la ci sujjoot bi, ndax def nga sujjoot bi wala ndax def nga rukkon bi, ngay sikki sàkk di dute ci loolu, kon da ngay rek jàpp ne defoo ko, li gën a wóor. Après nga dal di nag léegi indi rakka boobu nag, soo paree nga dal di sujjoot nag boobaa ba'da, parce que li indi ba'da mooy dut bi nga amee noonu, mooy sikki sàkk bi. Xëy na leer na ci yow. Tuuti laa ko waroon a def sax ndax, waaye jàpp naa ne boo ko bàyyi xel bu baax dina xaw a leer tuuti si yow, incha Allah.